Ngir am ay xibaar yu leer te wóor ak lépp lu xew ci wàllum actualité nationale et internationale, abonneel gaaw ci sa chaîne bi di ASG Production.
ASG Ahmadou Sow gën.
Awnaka yaa mu'inu bika nasta'in. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen balu xaq, di ñaanal a Cheikh Muhammadul Muntaqa, sunu boroom yàggal ko fi te wéral ko, ba naal yi mu naalal lislaam yépp mu àggale ko. Di ko ñaanal mbooleem njabootuk a Cheikhul Xadim ak mbooleem kilifa diine ak jullit yi. Di nuyu Sëriñ Seexuna Mbàkke mi nga xam ne moo woote bis bi, moom Sëriñ Xaamidun, di ko ziyaara bu baax, di ko ndokkeel, ñaan Yàlla borom bi subhaanahu wa taala mu yàggal ko te dëgëral ko. Di nuyu kilifaam yu baax yi nga xam ne it ñu ngi ci jataay bi yépp. Di tàmbalee sunu nuyoo ci Sëriñ Jili Mbakke moom Cheikh Mamadul Murtada, waaye di nuyu bu baax ak a siyaare Sëriñ As moom Sëriñ Xaamidun ak kilifa yu baax yi nu feggoo yépp. Nuyu Sëriñ Mubarak moom Cheikh Abdul Karam, di ñaan Yàlla sunu borom dolli koo yàggal. Nuyu suñu wëllëree, suñu xarit Sëriñ Waysu Mbakke moom Sëriñ Moustapha moom Cheikh Massamba. Kilifa yu baax yi fi nekk yépp, kenn ku ci nekk noo ngi lay jox sa wàccuwaay. Di nuyu monsieur le maire Bamba Fall, di ko jaajëfal bu baax a baax, ñaan Yàlla sunu boroom gën koo jàppale. Nuyu Sëriñ Hamidun Diop, moom it di suñu wëlëre, tey ñu fekk ko ci fii di ab ëttam. Noonu la ñuy nuyoo sëñ Mahamadul Mamoun Ñang moom Sëriñ Xaadim, di leen jaajëfal. Sëñ Maam Cheikh Mbakke, noo ngi leen di nuyu bu baax. Baye Sëriñ, noo ngi lay nuyu sill bu baax a baax. Di sant Yàlla borom bi subhaanahu wa taala mi nu mayaat nu fekkewaat jataay bi nga xam ne waxtu wi daaw ñi ngi ko ànd ak Sëriñ Cheikhouna, mu may nu tawféex ba ñu dellusiwaat fekke si ko. Mu tànnoon tomb boo xam ne dafa bëggoon ñu joyal ci waxtaan wi ngir man cee fàttale, man cee laaye biirante, te moo di ay teggiin ci yoonu murid. Mu nekk tomb boo xam ne ba am solo la. Sëriñ bi jàngale na ci jàngaleen wu yaatu woo xam ne manees na koo def ab yóbbal, ndax dafa bokk ci fondement yi nga xam ne dafa téye yoon wi. Dañuy wax ne ay teggin mooy baasu lépp. Ki Yàlla yónni ci mbindeef yi muy Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, ba noppi wax ne mooy seen royteef, wala kum fi rasulillahi iswatun xasana. Ba noppi borom bi waxaat ne kooku nag lum leen andil na ngeen ko jàpp, waaye lum leen tere na ngeen ko bàyyi. Wa ma aataakum rasulu fa xudu wa ma nahakum anhu fantahu. Yonente boobu sallallahu alayhi wa sallam moo waxal boppam ne adabani rabbi fa ahsana taadibi, Yàlla sama boroom moo ma yar, moo rafetal sama yar. Kon loo xam ne ki Yàlla joxoñ ñépp wax ne na ngeen ko roy, lu mu leen indil na ngeen ko jàpp. Jëmm jooju bu sunu boroom waxee ne roy leen ko te topp ko, bu waxee ne moom nag Yàllaa ko yar ba noppi rafetal ab yaram, kon doxin wi Melo wi ñuy jàngale dafa nekk lu am solo, ndax kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam du wax waxinu mel noonu. Muy loo xam ne it dafa am wàccuwaay bu rëy ci yoon wi, dafa bokk ci sëriñ bi tënke yoon wi ginnaaw bi ko imaan, islaam ak ihsaan laltaayee, dañ ko tegaat ci xam-xam ak jaamu Yàlla ak liggéey ak teggin yun gërëm. Te ay teggin dañuy wax ne yoon yi jëm ci Yàlla bari na ba toll ni nooxi bindeef yi, waaye yoon wi ci gën a gaaw a yeggaleb jaam mooy teggin yun gërëm. Moo tax mu am wàccuwaay bu rëy ci yoonu murit. Sëriñ Tuubaa daana wax ne kër gi yar bi, kër gi yar bi, ku ko yóbbu bàyyi woo fi dara, waaye ku ko fi bàyyi it yóbbu woo dara. Mu nekk loo xam ne it bu ñu waxee jikko ju rafet mooy ay teggin, ndax mooy doxin wu rafet ak jëflante bu rafet ci jëmm ji ci boppam, waaye digganteem ak société bi. Muy nit ki ci boppam war téef ak doxalin yi war ci boppam, teggin ya ca war, waaye teggin yi war ci digganteem ak waa société bi. Moo tax Serigne Touba nag sonnoon lool ci yéwénal jikkoy nit ñi, sóob leen ci yoonu baax ak laabal seeni xol ak soril seen biir ci lépp loo xam ne dafay nekk lu rafetul, ba nit ki mën a nekk benn membre, mën a nekk jenn jëmm joo xam ne dafay nekk ku baax ñeel société bi, waaye nekk koo xam ne it dafay waral ñu mën a dund ci ak bëggante ak dimbalante, mën a dund it ci ak laaye biirante, sori lool kañaan ak bañante ak xëccoo ak rekki ku ci lépp loo xam ne ay radail la ak i ayib, waaye soobu ci yoon wu baax te moo di ab birru wa taqwa wa tarahum wal ixtiraam, te moo di jëm ci baax. Te baax mooy jikko ju rafet, ndax yonent bi alayhi salaatu salaam bañ ko laajee luy albirru, dana albirru xusnul xulq wal ismu ma xaaka fi nafsik wa karihta an yatla alayhi naas. Baax dëgg mooy njekk dëgg, mooy jikko ju rafet ak ragal Yàlla, waaye ak bennoo ak bëggante ak warmaalante, ba mujj nag nekk mbooloo mu bëggante ñoo xam ne dañuy dox ci gëm Yàlla ak nammeel gu kawe kawe. Kon moo di tomb boo xam ne nit ki da koy def ci ay waxam, muy teggin day feeñ ci waxi nit, di feeñ ci ay jëfam, di feeñ ci aw comportement am, te moo di aw meloom. Moo tax Sëriñ Tuubaa doon wax ne usika bil aadabi fi l aqwal wa jumlati l afaali wal axwaal. Maa ngi lay dénk ay teggin ci say wax, waaye ay teggin ci say jëf, say teggin ci sa melo, waaye tegginoo diggante ak sa boroom ak mbindeefi Yàlla yi. Sëriñ Tuubaa nee na àdduna ñaara fi nekk, muy barke ak i teggin. Sëriñ Tuubaa nee na barke nag du ñëw mukk lu dul ginnaaw ay teggin. Kon barke bu dee dikk ci nit it fa muy jaare moo di teggin. Sëriñ bi xamal nu nag lan moo di ay teggin. Mu ne mooy jëpp jëf joo xam ne waxtu wi nga koy jëf bañuloo kenn ku la ca fekk, bañuloo ku ko gis, te it amuloo dara luy sikk sàkka ci sa xol waxtu wi nga koy def. Mooy maa xaaka fi nafsik wa karihta an yatla alayhi naas, loo xam ne waxtu wi nga koy def doon ko ne da ngaa wéetit, sa xel dalut, te boo ko defee ba noppi it doo sañoon kenn du ko xam. Loola mooy safaanub ay teggin. Ay teggin nag moo loo xam ne boo koy jëf da ngay ànd ak conscience tranquille, waaye doo bañit nag kenn ku ko nettaliwaat. Sëriñ bi wax na it kon bokk na ci li gën a rafetal ay teggin moo di ñu xam ban wàccuwaay la teggin am ci yoon wi. Sëriñ Tuubaa nee na xamal ne lu gën ci li nit ki di yóbbaloo adduna ak alaaxira mooy taqoo ay teggin. Mu ne ndax ay teggin ci la nit di egg ci Yàlla, ci lay tabbee àjjana. Mu ne képp koo xam ne dafay sakkoo egg ci boroomam te andutu ki teggin, ab dofa ngi noonu boo xam ne yeewul. Mu ne ay teggin sax dafay mel ni bu ñu doon xaaj diine ñetti xaaj mooy benn parti ba.
Kon jàngal na la ne wàccuwaay bu rëy bi la ay teggin am. Sëriñ Tuubaa wax nag ne ay teggin ca gaay yu baax ya de dañ ko tënk ci juróom. Wa jumlatul adabi inda al qawm in xasarat fi xamsati ya qawm: xifsun li xorma, uluwun li himma, xusnu xidma wa shukru ni'ma. Sëriñ Tuubaa nee na ay teggin dafay tënku ci ba ca jëkk mooy wormaal am worma, wattu worma. Borom bi dafa sàkk béréb yun wormaal, sàkk jëmm yun wormaal. Boo demee ci Makkatal Mukarrama, kaaba gi du mbindeef, waaye avion du ko tiim. Yàlla faagaagal na aw nit ngir war may kaaba ga. Ana Abraha ba mu tabaxee kaniisam ba ca Sanaa, bëggoon a détourner nit ñi, alquran a ko nettali: fa jaalahum ka asfil maakul. Loola ma nga ca suratul fiili. Boo demoon tey ba suñ bisu tey bi, avion du traversé kaaba gi, nga xam ne loolu war ma la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na mabbu ko nag moom kaaba gi, mabbat ko ba muy juróom-ñaari yoon, moo ma gënal xotti war may jullit. Ba ca topp moo di am na suuf su Yàlla wormal. Am na yonent bu tudd Muusa, suñ borom simmiloo na ko ay dàllam, na ko yaa ngi ci xur wu màgg wu tedd. Kon Yàlla waggal na ay béréb, màggal na ay jëmm. Kon nag dafa màggali doomu aadama, te wax na ne màggal lu Yàlla màggal mooy li gën. Kon buñ bëggee maasale ne ñépp a yem saxut, lépp a yem wérut, lépp yemut, ñépp yemut, ndax Yàlla moo ko yemalewul. Yonent yi sax te loowuñu ay daraja loo xam ne boo xoolee anbiya yi mursaluun yi dana doon 124 000, mursaluun yi doon 313, anbiya yi doon des yu ci des. Te ci seen biir ñu tànn ci ulul hazm muy juróom. Te bu doon ab nattu, xam ngeen ne yonent Yàlla Yaxya ak Zakariya seeni nattu benn yonent gënu koo mettile, ndax kun xar jëmmam ñaari gaal. Waaye lan moo may Muusa mu bokk ci ulul hazm? Mooy ak dogu ak wéeru ak doyloo Yàlla. Lu may Isa mu bokk ci ulul hazm mooy doylu ak wakiilu ak wéeru ci Yàlla. Kon ci ay fee ay jëf la nit di amee garaatub Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Nit mën naa daj ab coono, nit daj lu tuut, waaye ca pas-pas ba ak yitte ju réy la ca la koy amee. Muusa bi ko Firawna toppee ki gaayam, gaa yi jam ba jaaxle, géej gi traversé leen, Firawna nekk seen ginnaaw, ñu ne ah neexul ba neexul, waaye des nañu dab. Lan la Muusa wax? Déedéet, doon Yàlla mi ngi, ñu ngi ànd ak noonu. Dëggal googu dëggal ci moom ak pas-pas boobu moo ko may mu tabbi ci biir ulul hazm. Yonent Yàlla Isa gis nga ko ni meloon ak ni mu doon dundee. Yonent Yàlla Noox, yonent Yàlla Ibrahima ba ci alayhi salaatu wasalaam, nga xam ne ñoom la Sëñ Tuubaa boole tudd leen ci Tuhfatul Mutadarriina, ma ñoom ñëpp seen juróomi tur yooyu di ulul hazm, tàmbale ci rabbi bi Noox bi Ibrahima. Bokk na ci war ma ulu himma, te moom yitte ju kawe. Yitte ju kawe ci teggin la bokk. War ma teggin ci yitte ju kawe ci la bokk. Xam ngeen ne yitte ju kawe moo indi Serigne Touba fii mu nekk. Yitte ju kawe it moo indi yoon wi fii mu nekk. Boo yaafusee wala amuloo yitte, jàppal ne da ngaa ñàkk teggin, ndax ulu himma ci teggin la bokk. Te ay himmay gaa yu baax ya mooy lan? Mooy jëm ci Yàlla. La kenn ci mag ñi waxoon, sëñ Masamba Kanni Bousso, ba mu waxee ne saraftu himmati li himmati rijal wa himmatu rijali wajhu dil jalal. Gaa yu baax yi seen yitte mooy Yàlla. Kon yitte moo tax sëñ Tuubaa bi ñu koy digal rabbi asxaabaka bil himma, moo tax yaafus baaxul. Yoon wi nag lu am yitte la. Léegi-léegi di ko bëgg a sànni xeer yoon wi, wax ne sëñ Tuubaa de fa mu nekkoon, waaye sëñ bi fa mu nekkoon bëgg ko fa ne, fi la gaa yi mi ne. Bu fekkee yaa ngi analyser am mi wax na ko lu bari. 1927 jenn jumaa la fi sëñ Tuubaa bàyyi muy njaareem. Tuubaa julli na ajjuma démb téeméeri jumaa ak juróom-benn fukk. Kum gërëm sa dëkk am na fa. Bu dee jàngale Alxuraan ñaata kaamil la wasaaroo ba ci barki démb université bi ñaanu sëñ Tuubaa gu nangu bil Mustafa li banal xuluusu madrasatan biha yazalul ada wal jahl wal kabar. Kon yoon wi yoonu yitte la. Bu fekkoon ne fam yemoon la yem du ak si fii. Kon plan bi Sëriñ Tuubaa tëraloon mi ngi yokk, mi ngi dox doxin wu nekk. Moo tax kalla wala yu dannisul mutahara qawlu sawi danasi ma tatahara. Perkal ba laab ba ne ca kaw, yow mi ribi soo iwil di ko wiskan, xal san ngaa taqal say gët ak say loxo, waaye du gàkk te du taq. Yoon wi moom comme pas-pas, xam nga ne sëñ benn combatteur moo fi nekkoon muy sëñ Tuubaa, ab groupe ba ko doon song, mu daan leen ba ne nem. Ñaata la fi sëñ Tuubaa bàyyi tey yoo xam ne ku song nu song? Kon xel war naa mën a dal. Am yambar rek mooy jàpp ne dara dana xew. Déedéet, déedéet, ndax li naat li leer kenn mënatu ko nangam. Boo boycotté it ba tey, wa saxatul midaani laa yuxfiha imaau namlatin sulukan fiha. Léegi la nga dégg ku ne man ab murit laa woon mais bàyyi naa.
Bi nga ciy bokk la xam daara joo tabax, loo fi def, loo investir, loo yoroon ci màggal gi, bi nga faatoo sax duñu ko yëg, waxuma ak boo bàyyee. Xàll woowu naari góor ya di jaar mu xat lool, bu xorondoom ne bokk ci ruqam naan man du ma dem ci embouteillage bi, noppal na lay yëguñu ne yaa ngi fi. Loolu it lu ma ta bàyyi xel la. Kon yitte ju kawe mooy yóbbu nit foofa. Ba ca topp mooy xusnu xidma. Xidma mooy jëpp jëf joo xam ne boo koy jëf séntu woo ca pay gu deew. Moo tax ñuy wax ne bidaaya bii mooy nihaaya bii, mooy xidma ak ibada. Mooy jëpp jëf joo xam ne séntu woo ca pay gu teew, Yàlla rek a tax nga di ko jëf. Loolu mooy jëmmi xidma. Jëf jooju nag boo koy def na nga ko rafetal, boo ca jëmee na nga ko am yéene ju sell te di ko doxal. Ndax Serigne Touba nee na àjjana ji jaam bi am ëllëg moo koy fàttali coono yi liggéey bi mu doon liggéey ci àdduna. Bokk na ci sant xéewalu Yàlla ci teggin la bokk. Xam ngeen ni cant lu rëy la. Serigne Touba jàngal nañu ca boo demee ca bi mu nekkee Mayomba, sëñ Mouhamed Lamine Diop Dagana andi na ko. Dafa nekkoon ci béréb boo xam ne dafa yàgg juróomi at. Waxal na boppam ne juróomi at yi yàgg gi mu yàgg, waxuma ko ci sama làmmiñ, waaye ci sama xol rek laa yëg ne yàgg naa fi. Xam nga yàggul libel wiir, juróom benn weer juróom-ñaar la fa def. Mayomba la def juróomi at, waaye lembar na ñaari at la fa def. Kon Mayomba mooy béréb bi Sëñ Tuubaa gën a yàgg. Waaye nee na bi mu neex bi mu xalamee ci xelam ne yàgg na ci béréb bi, nee na li ko Yàlla fayee mooy sotti jëmmam mellantaan ba mu fees dell. Abdoulaye Salimul Hanbali nee na namlun ka mithla riqaabil juufi fi idam. Boo demee ca kam xurbatin xasidaam googu mu tëggee tukki bi géej gi, moom Abdoulaye Salimul Hanbali nee na jëmmi Sëñ Tuubaa mellantaan yooyu ko samoon benn bu ne toll nañ ci jub ginaar, sam jëmm ji ba mu fees dell ci xalaat gi mu xalaat ne yàgg naa fi. Nee na bi ma tàmbalee di tuub mu mel ne dañoo gën a bari, ma ne naa sant. Nee na keroog laa jaay jàmbat jënde ko cant borom bi subhanahu wa taala. Kon bokk na ci melokaanu aw teggin ab jaam day sant. Te jamono toll na fi mën a sante. Da nga daan dem ci dëkk benn sareet wala menn mbaam seen kumba moo fay am, wala menn mbubb kuy dem ab. Léegi néew na koñ boo dugg bu kër gu ne amul wata it, koñ bu ne wata mën na fa am, wala nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Ku bi sa gaal fekk fa yaari complète. Kon loolu bokk na ci, waaye bokk na ci sant ci lan xéewal gi lay Yàlla defal, te moo di am gi am Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasuul. Kon bokk na ci melokaanu teggi nit te sëriñ bi jàngal ko jàngale ko, mooy ndaw dañ koy yërëm. Nan la ñuy yërëme ndaw? Mooy di ko labiré. Mag du nekk magum waxoon naa ko wala xamoon naa ko, waaye day nekk waxoon naa ko, mooy di laaye biire. Noonu la ndaw di yërëme, noonu la mag di yërëme ndaw, waaye ndaw it na warmal mag. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku màggalut borom bi jaaw bokkoo ci man. Loolu la alayhi salaatu salaam jàngale. Moo tax Sëriñ Tuubaa wax ne wóor na ne de gaa yu baax ya yu jëkk ya muy awliyaullahi yi, Sëriñ Tuubaa ne eggewun ci Yàlla bi kasatil amali kas salaat wa hajji baytillahi wa zakat, bal wasalu ilayhi bil riaya li jumlati al adabi bil inaya wa bil muraati laha saadul wara laa bi idamati al jidaali wal mira. Sëriñ Tuubaa ne na gaa yu baax ya eggewun ci Yàlla bari julli ak bari koor, waaye ñu ngi yeggee ci Yàlla ci rafeti teggin ak sàmmanteeg ay teggin, ca lañ doone ay sang, waaye laa bi idamatil jidaali wal mira, waaye eggewun ci Yàlla bari werante ak bari xuloo. Kon la leen eggale ci Yàlla borom bi subhanahu wa taala moo di ay teggin. Aleykum salaam. Waaye laa bi idaamatil jidaali wal mira mooy eggewun ca bari werante ak xuloo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne ana zaim ana kafil damin, man maa garante képp ku bàyyi werante maa lay wamma tabbal aljanna, walaw kaana muhiqa sax la alayhi salaatu wasalaam wax. Moo tax ci mag ñu baax ñi ko ñox sëñ Mouhamadou Lamine Gaye bokk na ci tomba mi daana wax ne werante ak biddanti xaw ma ku koy def, xaw ma ñiwut àdduna, waaye ñiwut Yàlla raw nañ la, muy werante ak biddanti. Moo tax Cheikh Mahamadou Lamine Baara am na xasidaam gum bindoon doon ca dénkaane, waxoon na ko fajtanibul xasada wal baxda watrukul jidaala wal mira, na ngeen bàyyi werante, bàyyi xuloo ak bañante ak iñaanante. Kon bokk na ci solo si ay tegginam ci yoon wi moo di Mag ñi ñoo sàkk woon ci Serigne Touba dénk boo xam ne day lamboo ay teggin, dénkaan boo xam ne day lamboo ay teggin. Mu ne nag ma def ko ndax lu war la. Kon murid yi mag ñi ñoo sàkk woon ci Serigne Touba dénk boo xam ne ay teggin lay lamboo ngir ñu di ko mën a yóbbaale. Hada wa inna al yawma du ijaba ba'd al muridina dawil inaba qad talabu nadman xawat taadduba li yataaddabu wa daka wajaba. Kon day mel ni ab ndénkaan la boo xam ne mag ñee ko sakku woon tam jëm ci ay teggin. Mu ne lu tax mu ne is kullu man bi gayrihi raama tibaa fa innahu yaxramu fawzan wa intifaa. Képp koo xam ne dafa bëgg topp Yàlla te won ginnaaw ay teggin, Sëriñ Tuubaa nee na des na ko xañ aw yiiw te du jariñu. Wa fi daarayni xayru kanz wa xayru mahtazza bihi du izz. Sëriñ Tuubaa nee na boo dajale woon ndambi or ak wurus ci ay trésor fees dell, nee na denc ay teggin a ko gën. Denc ay teggin moo gën denc alal yépp. Moo tax mu ne li annahu munawwarul janaan kama yuxarribu ilal jinaan. Day leeral ab xol ay teggin, waaye day waral nit mën a egg ci aljana. Mu ne bokk na ci ay teggin nit li muy jaral, wa yujibul matxaladal jiiraan kama yubaidu anin niiraan. Day waral aw tagg ci say bokk, day soriloo nit sawara. Boo amee teggin, Sëñ Tuubaa nee na boo néewee xam-xamit wala nga ñaawu askan doo ko dégg. Waaye boo ñàkkee teggin nag, loo rëy rëy daraja, loo mage mage, da nga dégg xamul boppam. Xanaa tey la, waaye bu laajoon des na ko nangam. Loolu bët bu seen nga gis ku barke fakk bopp àdduna tax mu fàtte boppam ba diir mbagg ku mu ko warul diir wala wax lu mu warul wax. Ndaw lu mag dey mooy génn wax la sa bopp, te boo amoon ni teggin doo ko xam. Moo tax ay teggin boo ko deful ngir Yàlla it xanaa war koo def ngir sàmm sa bopp. Rawatina fii jamono toll, jamono moom yam ci loxo lañ toll, jamono yam ci loxo. Waaw, xale yii ne ci ginnaaw yëf yi moom tabaarakallah fa tabaarakallah. Léegi-léegi nga meree leen, waaye léegi-léegi nga ànd ak ñoom, ndax da nga gis ku cëppi cëppi ñu dij ko cëpp àndam. Moo tax baax na ci nag, baax na ci ku fexe ba lijjanti ba amoo procès, amuloo dossier rek, da nga mën a dund ak ñoom. Waaye loo ci yor nag yëgal na ñu ngi lay xaar. Boo ko xamee nag kon gàttal soo làmmiñ ci wax loo warul wax. Waaye léegi nag gis ku génn attaqué kilifa ba dëgër ba toog defe ne moo ci des. Maa ngi koy wax sëñ Amidou Diop léegi, ma ne ko gone goo xam ne wóor na ma li mu xam ci yow bi mu koy xam juddu woo, maanaam moom bi nga koy def judduwut, moom la mag di informé mu génn na daj na diw mi dama bëgg a wax ci moom nangam ak nangam. Moo tax yar ak teggin lu am solo la. Ku ko ñàkkit loo gisagul daa ak seegul, waaye bisa ngi ñëw da nga ci jot. Moo tax sëñ Bay Jaxate nee na rik asal lu mën a xew, awal ndigal te yaru yow, kon da nga làq yépp yiw tey ak ëllëg. Maa la ko wax, mboolem lee fi jóg di wut yaroo ko gën gën koo rafet, moo jar dox junni bi at di wut sëriñ bu la ko jox. Sëriñ Tuubaa nag ay teggin de dafa séddali ko ci ñaar. Wa huwa qismaani lada daymaani, adabu zahirin maa al insaan wa adabul batin maa rabbul wara wa yatbau al batin maa qad zahara. Teggin yi bi ci jëkk mooy jëmmi nit ki ci boppam, teggin yi war ci digganteem ak boroomam, teggin yi war ci diggante jaam bi it ak i moroomam. Mu ne bu fekkee ne teggin yi war ci diggante sa boroom la, lum la digal na nga def, lum tere na nga ko bàyyi, lum dogal na la neex. Waaye sa diggante sa bokki jaam it ñett nga ciy jëflanteel: ku la mag, koo mag, koo maaseel. Sëriñ Tuubaa nee na ku la mag na nga ko warmaal, koo mag na nga ko yërëm, koo maaseel na nga ko def ni sa bopp. Kon bu ñu doon déglu njàngale moom rek danañ mën a dund ci société bu jag. Mu ne bokk na ci ay teggin rafet jikko, mu jiital ci nag lu mel ni kersa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na inna mimma adraka min kalaami nubuwati al ula fa ida lam tastahi fasna ma chita. Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, nit ki bu amul kersa na def la ko neex. Kon kersa dafa bokk ci ay teggin. Sëriñ Moussa Ka nee na woon a'uudu billahi, li xew ci jamono, kenn jombatul dara lu juunu juunu, kenn ragalutul kenn lu raglu raglu, kenn toppatul Yàlla te mbaa rasuulu. Kersa anamu tey? Lu waay daan wax ci mpenc wala lu waay daan wax ci biirub néeg di ko nëbb, léegi ci mpenc lañ koy génne. Lu nit doon am ci kersa ci aw dox yi nekk jëf, léegi boo ñàkkee kersa dañuy wax bokk nga.
Léegi ñàkk kersa mooy tax a bokk, ñàkk kersa mooy tax am cër, mooy tax ñu tudd la. Waaye sallallahu alayhi wa sallam nee na daal boo amul kersa defal lu la neex, ndax man faala ma shaa laqiya ma saa. Boo defee lu la neex bisa ngi ñëw da nga dajeeg lu la naqari. Bokk na ci yooye it sëriñ bi jàngale ko tamit melakaan woo xam ne nit ku nekk da koy bàyyi xel ci doxin wu ne. Sëriñ Tuubaa nee na bokk na ci ay teggin mooy bul defee ne koo gis am nga ci moom xaq. Sëriñ Tuubaa nee na déedéet, yow àq ji la war ci nit ki joxe ko. Waaye gis nga am gànna mesere da lay nuyu ngay moromam dongaam, la muy jëkk séentu mooy damaa war a si jootal ndax maay diw. Sëñ bi nee na déedéet, jox ko xaq yàlla ji, waaye bul séentu ci moom jenn àq. Yow li la war a jox ko, waaye bul xaar moom mu di la ko jox. Bu la ko delloo def na la ko war, bu la ko delloowut yow def nga li la war. Mu ne bokk na ci it nga jàpp ci sa bopp ay teggin rek, waaye noo bëgg nit ñi mel koog yow it Sëriñ Tuubaa nee na bekk na ci ay teggin, noo bëgg nit ñi mel koog yow na nga ko mel ci ñoom. Ba bëggee ñu warmaal la, warmaal leen. Ba bëggee ñu rus la, rus leen. Ba bëggee ñu fonk la, fonk leen. Waaye nee na bul bëgg a bañ a fonk nit ñi ba noppi bëgg ñu fonk la. Loolu lépp Sëriñ Tuubaa da koo jàngale ngir nit ki mën a mel melokaan woowu. Sëriñ Tuubaa nee na bul bari ay caaxaan, bul bari yëngu, ndax ci mandarga yi doyee di la bokk. Nekk ci jotaay di ruube, sëñ bi da koy tere. Gis nga fi ne boo demee kër sëñ Muntaxa, bu mbooloo mépp dajee déglu leen murit ndigal, te loolu bu ñu déggoon ni nu sëñ Tuubaa jàngale mooy dane ab murit day mel ni ab néew ci kanam ab sëriñam. Moo tax defe naa war nañoo delluwaat ginnaaw ku jébbulu ñu wax la nag yoon wi ni mu war a tëddee, bañ koo yamale rek ci sama xol sedd na, dénk naa la sëñ bi, yàlla nu sëñ boole téye, del ñëw ci daayira bi, del siyaare si te bu fi di gëj. Loolu baax na, waaye nag defe naa war nañuy jàngal ñu bees ñi door a ñëw. Loolu mooy indi nga dégg ku ne yoon wi ni ma ko sentiree, ni ma ko yëgee, sama yëgin la. Déedéet, yoon wi du ni nga ko yëgee, du ni nga ko sentiree, ni ko sëñ bi bëggee ni la. Bu ku ne wootee ni nga ko yëgee rek ne la neex nga koy doxe. Fekk sëñ bi da ko teg ci ay mabadi, teg ci ay usus yu wóor yoo xam ne nee na lii mooy yoon wi, usu tariqati al imaanu bi tawxid wal islaamu bil fiq wal ihsaanu bi tasawuf. Kon yoon la woo xam ne baidatun anil ifraati wa tafrit. Te loolu gis nga ne ni nga ko sentiree nga koy waxee. Dafa mel ni waxtu jot na, kon bismillah.
Xanaa kon ñu waajal sijaada yi rek ak basang yi.
Incha allah. Maa ngi jégalu, maa ngi nuyu sëñ Galas moom sëñ Abdul Fattah moom Cheikh Abdul Fadal. Kon bokk na ci li sëriñ bi doon jàngale ci ay teggin, mu ne boo nekkee ci ab béréb na nga dal te noppi. Mu ne bokk na ci it na nga muñ ci ay ŋàññi, ay xas ak i saaga. Sëriñ bi nee na nga ca muñ ci ku la koy def. Na nga wax la waaja waxoon rek ne maa ngi romb nit, ma nga may ŋàññi, waaye it ma baal ko, waaye yemuma ca, damaa jàpp ne sax waxuma. Kon gis nga ne sëriñ bi moom fu jamono toll rek ay waxam da cay ñëw. Wasbir ala sabbi wala tujib ahad. Sëñ bi nee na ku lay ŋàññi bul ko tontu, muy kuy saaga ka wax lu ñaaw. Ndax gis nga fi jamono toll, waaye gis nga ni sëñ bi waajalay aw nitam ngir ñu mën a dékku lu baree bari. Kon bokk na ci li sëñ bi digle mooy bañ a tontu ca loola. Mu ne ndax ŋàññante muy lu mel ni saaga ak weddante, waxante ab safaan, ci melo yi gën a ñaaw la bokk. Mu ne kon bokk na ci loolu it ay teggin la nga dox ci melokaan woowu. Mu ne it bokk na ci ay teggin, saa yoo jógee di dox na nga dox ci ay yitte, nee na la yitte tax a jóg. Sëñ bi day bëgg nit ko am yitte, koo xam ne am ay ambition, xam fi mu jëm. Waaye bul nekk koo xam ne it lu fëkk rek, lu fëkk rek yóbbu la. Day bokk ci melokaanu ab taalibe mu mel noona. Bokk na ci ay teggin, sëriñ bi ne bul wax kenn da ngay fen, wala waxoo dëgg, wala juum nga sax.
Ak lu nuru loola daan na doon ko ne ndaw la sax. Waxee loo xam ne xamoo ko, na nga ko dëggal, waaye it na nga ko warmaal, na nga ko wax ne ko ah man de loolu jàppewu ma ko woon noonu, wala foogee bu woon noonu la mel, wala kon dama koo réere. Loolu lépp daf lay jàngal ay teggin, waaye loo xamul ku ko wax nga ne du dëgg. Loolu da nga gis koo xam ne sax day foncé ci loolu ba fekk réalité yoo xam ne yoon wi da koy yayoo, moom du ko xam, mu bëgg ko weddi. Nangam amut, nangam mënta am, loolu lépp dañ koy tere. Mooy nit ki lim amul na xam ne amu ko, lu mu xamuti na xam ne xamu ko. Kon sëñ bi jàngal na la ay teggin, wala taqul li ahadin kadabta aw qulta xayral xaq aw aqtata. Kon loolu lépp njàngaleenu sëriñ bi la, mooy bëgg nit ki bu waxee loo xamul màndu ci, waaye xamoo ko ba noppi weddi ko na ko waxoo dëgg, sëñ bi da koy tere. Te loolu lu bari la fi ne sax ba ci biir yoon wi da ngay gis ku dëgëru fit koo xam ne day jël engagement yi nangam sëñ bi waxu, maanaam nga xam ne wala nangam sëñ bi bind ko. Sëñ bi moom kenn ku xam li mu bind lépp amul, maanaam ñàkk mandoo ngi tàmbalee ci nangam sëñ bi bind ko moom, ndax kenn du kenn ku am lim bind, du kenn ku xam lim bind, kenn ku mën ne maa dajale lim bind moom amut, kenn ku ne maa xam lim bind lépp it amut. Loolu mandu dafa bokk ci ay mbir. Sëñ Tuubaa ku mandu la te mën a lijjanti. Dafa am bis ñu laaj ko ci Kajoor, na ko zakkaat, na ko ñii dañuy baaxoo ku daggal aw lef ci tool yi, boo bàyyee da nga leen ci génneel asaka. Di laaj sëñ bi ne ko ndax loolu moom lu war la wala lu warul. Waaye gis nga bi sëñ bi tontu dana leen asaka juróom-ñett la, juróom-ñett ko moom Yàlla tudd na leen, ku ca bokkul bokku ci. Lam toon innama sadaqa lil fuqara. Kon jàngale na ñi ko moom, ku ca bokkul bokku ci. Noonu la sëñ bi di jàngale ci mépp mbir moo xam ne noonu lay mel. Mu mel ni it bokk na cay teggin te sëriñ bi di ko jàngale mooy àndandoo. Sëriñ Tuubaa nee na wala tusaaxib in arata soxba saa safahin aw xasadin aw raxba. Sëriñ Tuubaa nee na bu fekkee da ngay wut àndandoo, nee na bul fekk ab dof ngay ànd ak moom. Ab dof ni ko sëñ bi tekkee mooy ku bëgg a tabbi àjjana te ne du jaamu Yàlla. Safi xaman yatlubu jannata bila ibadatin fa innahu lan yaqbala. Wala boroomu kiñaan, wala ku xër koo xam ne moom lu moom day doylu ci dara, maanaam doyluwul, wala koo xam dafa iñaan, wala koo xam ne it dafa manqué. Sëñ bi nee na bul ànd ak moom. Waaye it bokk na cay teggin wala tujaalis xayra mi bi tuzaat diinan waqalan abadan tanal muraad. Sëñ Tuubaa nee na bokk na ci ay teggin bul di toogandoo koo xam ne lu dul dalay dolli ci sa diine, waaye wala dalay dolli ci sam xel. Nit boo dee koy fréquenté da ngay bokkandoo moom. Moo tax gis nga boo demee ca tasawudu sixaar te mu nekk mën a yaatu, wajtanibu majaalis shaqaawa, mooy na ngeen bàyyi jataay yi texeet yi ba ci groupe yi nga xam ne dañ fay wax lu ñaaw, ci majaalis shaqaawa lay bokk. Loolu sëñ bi da ko tere ab taalibe, muy majaalis shaqaawa. Béréb bu ñuy jàngalee ab murit sañ na faa toog, sañ na ca bokk, waaye béréb bu ñuy yëjjee di ŋàññee di saaga di xasse, sëñ bi dala koo tere, dala ko tere. Kon bokk na ci lam la tere mooy jataay boo xam ne jataayu texee di la. Wajtanibu majaalisa shaqaawa, bépp béréb boo xam ne day jur ak texee di, sëriñ bi da koy tere. Kon gis nga li la Sëriñ Tuubaa jàngale. Kon bépp taalibe boo xam ne yaa ngi dox, bu dee ci même lii di réseaux sociaux yi, bépp béréb boo xam ne boo ca tàbbee wax ju ñaaw moo fay am, Sëriñ Tuubaa ne na nga ko moytu. Loo xam ne du la dolli ci sa diine, du la dolli ci sam xel, nga xam du la dolli ci sa àdduna ba nga xam ni nga mën a liggéey, ni nga mën a doxe, yooyu yëpp sëñ bi da koy tere. Mu ne kon it bokk na ci, ndax sëñ bi nee na bokk na ci li ñu wax mooy nit ki ci diine yi waayam rek lay nekk. Mooy nit ki bu fekkee ne fi ne mën ngaa jóge ca daara ja, tàmm sol caaya, solu baylaat wala xaftaan, taalibe lool, gaa yi tudde la ak Baay Cheikh wala kaw kaw, waaye boo jaxasoo koo xam ne weneen melo la mel rek, mën na la caa soppi. Am na ku daawul wax ab safaan, jaxasoo ku koy wax a tax mu di ko wax. Am na ku daawul defub safaan, jaxasoo kuy defub safaan moo tax mu di ko def. Moo tax Sëriñ Tuubaa nee na ida kunta fi qawmin fa saahib xiyaaruhum wala tusaahibul arda fa tarda ma aradi. Boo nekkee ak aw nit na nga fekk tànneef ya nga ànd ak ñoom, waaye bul fekk ña nga xam dañoo alku Nga ànd ak ñoom. Kon ab taalibe bi bokk na ci ay teggin mooy nay ànd ak nit ku yiw, nit ku amu yar, nit ku dal, nit koo xam ne wax ju rafet lay wax, mooy te ni ko ab safaan. Loolu kon bokk na ci melokaanu ay teggin. Bokk na ci Sëriñ Tuubaa wax ne nga moytandiku faussé ab dël, muy faussé rendez-vous boo diggee woon ak wax lu dul dëgg. Sëriñ Tuubaa nee na loolu lu mat a moytandiku ndax gàkk-gàkk la, te loolu mel na ne lu baree bari la. Mu ne bokk na ci it ay teggin mooy baal ku la tooñ. Wa minhu afwul mar aman zalama wa mislahu i'taau man xurima wa sillatun li kulli shaxsin xataa wal birru aydan fantabi wa tabia. Sëriñ Tuubaa nee na bokk na ci ay teggin mooy ngay baal ku lay tooñ. Gis sëriñ bi ñi ko tooñ li ñuy bari bari, afawtu anil a'da la wax, baal naa samay noon. Am na beneen lettre boo xam ne lam ca wax mooy ku gis mbind mi na xam ne man mi ko bind baal naa képp ku ma tooñ, du ma fayantoog benn bakkan. Li may yéene murit bi aju ci man laa yéene jullit kilib jullit te ajuwul ci man. Li may yéene murit bi laa yéene ki doon ab jullit te ajuwul ci man. Gis nga melokaan woowu ma amoon. Mu ne bokk na ci it di jokk ak bokk, di jokk la dog, koo xam ne bu la gisee teggi la, wala bu ñëwee sa béréb du fa jaar, wala bu doonte jumtukaay yi àdduna yi sax bu la gisee nga nekk ci biir mu du mooyu, sëñ bi nee na de ko jokk. Waaye bokk na ci it ay teggin koo xam ne luñ jëm si ci yow bu ko mënee gàllankoor da koy gàllankoor, boo amee na nga ko ca jox. Gis nga Serigne Moussa Ka melo yooyu da ko taggee Serigne Touba, di jox aji laaj, di dimbalay dëkkaaleem, du tooñ te ku tooñ mu jéggal ngir boroomam, di may ku ko bañ, di woo ku ko foñ, di neexal, safoo ku ko soof, ku dul kuy mooy boroomam. Kon gis nga ne ndeke bokk na cay teggin mooy di jokk ak bokk, di jokk ku lay dog, bañ a doxee rek ku ma bàyyi ma bàyyi ko, ku ma yëgul du ma ko yëg. Sëriñ bi nee na loolu bokkul cay teggin. Mu ne it bokk na cay teggin mooy di ñeewante ndaw, di ko yërëm, di màggal mag, waaye def ab jàmm ku tolloog yow nga def ko ni sa bopp. Da nga yërëm ndaw, bul ko dencal benn laaye biire boo xam, waaye it na nga waggar mag, doon ko ne gis nga ko mu nuru ku suufe wala mu nekk ku néew doole it, na nga ko waggar, na nga ko fonk, na nga ko jox ab cër. Mu ne bokk na ci ay teggi nit te ci la ñuy mujjee, moo di ay teggin sa digganteeg sa sëriñ. Sëñ Tuubaa nee na jeexintal wala daytalub ar worma mooy defal sab sëriñ muy sab sang, na ngay faj yitteem ci di ko jëfal ci sa alal, waaye di ko jëfal ci sa kattan. Mu ne bokk na ci teggini ab murit nag gaaw a wujji woote sëriñ bi ginnaaw ba mu ko déggee, waaye boo wujjee it boole ko rafet noo koy jëfee ginnaaw bi nga déggee ndigal li génn ci gémmiñu sëriñ bi, ak rafet njortu nag ca la bokk. Kon bokk na ci melakaanu aw teggin mooy ab taalibe day wujji woote sëriñ bi ko déggee, waaye bu cay jëfit mu rafetal ko. Bokk na ci teggini ab murid te sëriñ bi wax ko mooy na ngay siyaare boroom xam-xam yi ak gaay yu baax yi, tey sàkku seenu ñaan, tey barkeelu ci ñoom. Sëriñ Tuubaa nee na màggal boroom xam-xam buy jëfe xam-xamam mooy màggal Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Mu ne bokk na ci teggi nit mooy wormaal ñëpp ak bëgg leen. Mu ne na nga yéene wala na nga bëggal mboolem jullit ñëpp aw yiw, na ngeen bëggante te Yàlla tax, te ngeen bañ a xëccoo, te ngeen bañ a réeralante. Sëñ Tuubaa nee lu tax ma digal leen ngeen bëggante, mu ne inna tahabbuba huwal imaanu li ahlihi sururu wal amaan, ama taxasudu fa li shaqaawa yaquudu ahlahu bila xalaawa. Sëriñ Tuubaa nee na bëggante mooy gëm Yàlla ñeel ña nga xam ne ñoo ko def ci seen biir, te mooy gëm Yàlla, waaye la muy jural ñu ko def mooy mbégte ak kóolute. Mu ne bañante nag texee di rek lay jur, te la muy yommat ñooñam jëmee leen ci mooy loo xam ne neexul. Sëñ Tuubaa wax ne wala tabaaxadu wala taxaasadu Wa fi allazi yunmil huda taahadu wala tanaza'u fa inna dunya talibuha laysa yarumu sa'ya. Sëriñ Tuubaa nee na bu leen bañante, bu leen añaanante, lépp luy waral lu jub na ngeen ca nekk, bu leen xëccoo. Nee na àdduna ki koy sàkku loolu taxul nga am ca loola dara. Kon bokk na ci melokaan woowu ay teggin mooy bañ a xëccoo. Sëriñ Tuubaa nee na kunu ibadallahi ya ixwaani bila taxaasudin wala udwaani. Pas-pas des ca xëccoo, des ca werante. Nit mën ngaa bañ a bokk ak moom bëgg couleur, nit mën ngaa bañ a bokk ak moom ab bëgg guu, lu ci nekk mën naa am. Waaye la ñuy bañ rek mooy la nga bëgg nga bañ a jàpp ne loola bu ko keneen bëggul it amul la muy wut. Moo tax sëriñ bi tere bañante ak iñaanante. Sëriñ Tuubaa nee na boo nekkee ci aw nit na nga leen di liggéeyal, bokk na ci ay teggin. Kon bari waa na kuy sonn ci nit ñi di jëf lu baax nga jàpp ne kooku dafa amul fulla, fekk na mooy ki ci gën. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na ki gën ci nit ñi mooy ki leen di liggéeyal te Yàlla tax. Bokkul ak nag kuy sibooru, ndax imaamu Ali nee na woon kullu man yatamallaqu yatma'u fiika laa xayra fi wuddi imri mutamalliq. Aw yiw amul ci soppe buy sibooru. Xam nga am na koo xam ne moom fu leer mu dem, fu lëndëm mu woon ginnaaw, fu tooy mu ñëw, fu woom woon ginnaaw. Loolu bokkul ci melokaanu nit ku baax, bokkul ci melokaanu dëgg. Dañuy nettali ne am na ci njaareem ñoo xam ne dañ leen a mas a téye, am ca ku rëcc ñëw ci sëñ bi ne ko man de rëcc naa, maanaam di wane njàmbaar. Sëñ bi ne ko loolu de jëlee woo ko fii, xaw ma foo ko jëlee waaye du fii, maanaam daw, xaw ma foo ko jëlee waaye du fii. Loolu sëñ bi ci boppam dafa amoon taxawaay bu dëgër, nga xam ne cërub Yàlla beeg melokaan yépp, waaye personnalité bi ak melaw yi mu am, nga xam ne Sëñ Tuubaa jëriñ na ñëpp, jariñ na kum bokkal, jariñ na jàmboor, jariñ na kum dëggal te mësta lor kenn. Loolu sax daana ñaanal borom, wax na yaa rabbana bil xidma lil muslimina abadan wa rahma, yow Yàlla nag ma xiir ma liggéeyal jullit ñëpp, liggéeyal ñëpp liggéey gu baax. Kon ay teggin lu am solo la. Sëriñ Tuubaa nee na na nga xam ne ay teggin mooy taaru borom xam-xam ak kuy jàngale, mooy gànjaru ku xelu. Nee na it mooy njëlbeenu jëpp jikko ju baax. Képp koo xam ne rekki ku ñu ne ci amul dara lu muy wut ci lu baax. Nee na képp koo xam ne wan na ko ginnaaw it amulu ko benn njariñ. Moo tax mu ne teggin mooy li nit ki di waaje, mooy li koy jariñ tey, mooy li koy jariñ ëllëg. Mu ne kon lu waay di wut daal ay teggin a ko gën, ay teggin a ca gën a mat. Kon loolu la nu Sëriñ Tuubaa digal, te moom ca loolu la nekkoon. Loola it ca la yaroon mag ñi ko toppoon ñëpp. Ba tey koo ci gis ab yaram mat na ko. Bàyyi Xaadima Jaxate Kala ba muy tagg magi Sëriñ Tuubaa ñi ca xasidaam googu dane boo leen gisee da ngay jàpp ne dañoo wopp, ndax yoggiiral gi ñuy def ak yar ak teggi ni ne ci ñoom, ba nga jàpp ne ñii daal dañ leen a war a yóbbu ci docteur yi ñu faj leen. Waaye bu jotee ndigal ba tàbbi ci xuru ndigal ba jaasi ya dal, seen xeej ya dal, nee na giñ naa ci Yàlla da nga naan ñii de bu leen seen sëriñ ba yónni woon ci réewi tubaab ya ñu jax-jaxee ko. Kon loolu li muy jàngale ak li muy wone mooy ay teggin li muy jariñ nit ñi. Loolu la mag ñi meloon. Cheikh Sidi Muxtaar, maam Cheikh Anta Gaawaan, loolu la doon dund ci kanam Sëriñ Tuubaa. Jaay na ak bokkam jëndeeg taalibe, jaayib juddoom jëndeeg taalibe, jaayib xam-xamam jëndeeg taalibe. Sëriñ Moussa Ka nee na ñëw na aw yoon na Sëriñ Tuubaa ñaas ma, ñëw na na ko jaay ma, ñëw na na ko sëf ma. Te bu dee juddu ñoo bokk lépp, sëñ Mbàkke Mor Anta Sali ñoo ko bokk. Boo demee ci soxna Anta Ndiaye day delluwaat ci moom ñu bokk ko. Waaye ñëw na moom maam Cheikh Anta Gaawaan wax sëñ Tuubaa ñaas ma, sa bambara la, jaay ma, sa jaam la, sëf ma la, sa sëfu la. Kon loolu wane na la ko may la mu am ci cër bu rëy bépp. Waaye nag loolu lan la jural tey Cheikh Sidil Muxtaar, maam Cheikh Anta Gaawaan. Damay wax ne bu dee da ngaa am daraje sëriñ, Cheikh Anta Gaawaan doy na sëkk ci misaalum sëriñ ak wilaaya gu saxane ci moom, xam-xam bu yaatoo ne ci moom. Waaye bu dee da ngay rëyub juddu, xoola fi mu bokk, waaye xoola ni mu jaayee lépp di raas ngërëmul Sëriñ Tuubaa. Loolaa ko may tey bu dee da ngay borom dërëm, muy borom dërëm bu làmboo ngërëm am ko ci Sëriñ Tuubaa, di xalangul Sëriñ Tuubaa, waaye bari ay tawféex ci Sëriñ Tuubaa. Doy na ca tey dëkkam bee di Daaru Salaam, nga xam ne Sëriñ Tuubaa nee na mook Tuubaa li tax ñu gënal ma ci dëkk yi mooy tànn gi ma ko Yàlla tànnal, jox ma ci ndigal ma sanc ko ngir jaamu Yàlla képp. Dëkk booba maam Cheikh Anta Gaawaan la ko rafaatale. Kon la muy wone mooy jikkoom ju sell ak melokaanam wu rëy. Bokk na ca it am na tawféex yi jóge fii ci réew mi dem ba Gabon fekk fa Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasuul. Keroog Serigne Touba dane ko Cheikh yonent bee ma xamal ne yaa ngi ñëw, daan na ko fii la toogoon, bu la neexee ma won la ko. Daan na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nga yor sama sayir yow Cheikh, moom mu yor sama batin. Loolu doyoon na melokaan. Keroog bi sëñ bi jógee ci géej gi, gis ngeen ne maam Cheikh Anta Gaawaan Bi sëñ bi wàccee fii ci waax bi keroog bi mu nekkee ci bato bi, maam Cheikh Anta Gaawaan la woolu, loolu doy na ngëneel ci moom. Waaye 1927 bi sëñ bi dëddoo dem aljana it, mu jógee fi jël alalam doon alali Serigne Touba, ànd ak Cheikh Amadou Fadal ak njaboot gi mu àndal dem ajali Cheikh Amadou Bamba Khadimu Rasul. Loolu kon lu ci nekk garaat la ak médaille. Kon am nañ ay royteef, am nañ ay delluwaay. Jamono nag egg na foo xam ne sëñ Touba waxoon na ko, nee na woon jamono ngi ñëw, téere yi dana ne gàññ comme mi ne gàññ ay teggin réer mër. Bu boobaa maa ngi leen di dénk na ngeen làqatu ci ak taalibe bi te ngeen ko ci seen bëñ ya yox ruug seen.
Maa ngi sàkku ci mbooloo mi ku mën a ñëw indi addee maam Cheikh Anta ngir jëmmi Sëriñ Gaawaan rek, lu waaye man xeebuñu dara. Sëñ Gana damaa bëgg ñu xam ne bisu Sëriñ Seexuna bi da koo ñor, jël na temps def ci vidéo boo xam ne soññee te musuma gis loolu mu def ko. Kon nag ñun ñi nga xam ne amuñu lu ñu Sëriñ Gaawaan, lu waaye am te Sëriñ Gaawaan jaral la lu mu toll rek xeebuñ nañ indi fii teral rek ñu jëmmi maam Cheikh Anta. Bala moo àggale rek nañ tàmbali liggéey bi jox ko ngir jëmmi maam Cheikh Anta. Xeebuñu lenn nag, ku am dërëm indil, ku am lu ko ëpp indil ngir jëmmi Sëriñ Gaawaan. Lu ci waaye def nag Yàlla na la maam Cheikh Anta fay. Bismillah.
Jërëjëf Mbacke. Kon maa ngi leen di dénk ak taalibe na ngeen ci làqatu te ngeen ko ci seen ba ñuy wax yanuy wax roog seen te bu leen nga ba njongante di ko yóbbu. Jërëjëf. Bu boobaa maa ngi leen di dénk yaar, na ngeen di roote fi man di sotti fi man, ma faggu leen ci yaar, fi ngeen di roote du jeex, fi ngeen di sotti du fees. Faggu leen ci sama yetti bopp, foo leen toogati maa ngi ci seen biir, ku ne dem ma ànd ak moom soxla so ma fajal ko. Kon ak taalibe moo mat a làqu, moo mat a jëm. Bu la kenn découragé loo, ki lay war a découragé loo boo la war a encouragé. Mbirum Serigne Touba du ay caaxaan, du la ñuy tâtonner, du ab association, du kuréel, du mouvement, du contrat buy jeex. Dafa liggéeyal Yàlla. Waxoon na Serigne Bachirou Mbacké nag, inna sab'a sinina alladi makastaha fi Congo ma daaxat sa yazharu yawma tubla sarair. Serigne Bachirou nee na Sëñ Touba moom wax na Mouhamadul Bachir, sama juróom-ñaari ati géej gi du réer mukk. Ndax bi may jaamu Yàlla, bi may liggéeyal Yàlla di ko jaamu, naxuma ko, bi may fay naxuma. Adduna na dadul këru pay, waaye mbir mu ëllëg la. Moo tax du réer mukk, da ko jënd ba mu jar. Ay propagande ak karang-karang ak dara. Wóor yi fi nekkoon tey, buur bu ci amuloon sët bu tabbi ci yoonu nit ku baax, kenn tuddatu la. Seen quartier yaag seen béréb ya, seexi Serigne Touba ya fa nekk, jàkka yaag jumaa yaa nga fa, daara yaa nga fay riir. Tey jii koo mas a dégg dañ koy wutal ab monument mu symboliser la mu nekk, te barkeb Serigne Touba baa ngi sax, mbooloom Serigne Touba maa ngi yokk di gën a jëm ca kanam. Kon mbokk yi, pas-pas dee su ko foyee, dee su ko saggane. Lu riir mi bari bari, Sëñ Touba dee na al xaq xaqun wala yanqalibul baatil wal baatilu baatilun wala yanqalibul xaq. Afa man kaana ala alxaqi wa in kaana waxda la yatiixu aljamia wa man kaana ala albaatili wa in kaana maahu aljamaa la yatrukunahu wa yabqa waxda imma aajilan aw aajila. Dëgg mooy dëgg, du soppi koy neen. Ku ne ci dëgg da nga gis dëgg, ku ne ci neen it da nga dajeek ay neen. Te ku ne ci dëgg bu la ñëpp wanee ginnaaw, bis dana ñëw ñëpp yow. Léegi laa koy wax sëñ am, ma ne ko bu njëkk Touba ay Yàlla Yàllaa fa amoon, ñuy woote ñu naan ay Yàlla Yàlla, ñu yori précourse di jox gone yi ñu tocc toccal ak ñii dof nañ di wëlbati mbuur ci ñi xewi na li ñuy tuddee Yàlla Yàlla ci jooju jamono moo gënoon a dansé. Moo tax vague bii di ñëw di song di attaqué dina ci ginnaaw ay écran di xas ci kilifa ak sàgga, loolu buñ jàpp ne daf ñuy yoxamal, daf ñuy gën a dolli gëm. Tey dañuy xëy rek na sax ñoom ñëpp mënuñu ci dara di ginnaaw man mi gën a fekk ci yoon mi gën a doye di la xameewul koy ŋar di ŋaax ak a baw sakama keneen te Sëñ Tuubaa neen woon jihaadiyan qada wa bay'i rabiha wala siwaaye kulla kalbin nabiha. La ma doon jaay jar na, sama jihaad jeex na, xaj bu càpp ndaay fee di baw faalewu mën a man si Amadou Bamba. Kon sëriñ bi moom bu ci dara di sul mooy loolu, dañoo war a gën a dolli suñ pas-pas, yokk daara yi, yokk njàngale mi, yokk pas-pas, bañ a am complexe ci wax Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa Yàlla yónniwu ko fi woon julli de, ba muy yónnee julli ñëpp a ngi fi, yónniwu ko ko, yónniwu ko woor, da ko koo digal, digal nu ko nin ko ko digale noonu lan nu ko digale. Lu waay Yàlla la yum tëral. Sëñ Tuubaa daal liggéeyal Yàlla ba am yi fi boppam, na ko ca bëgg a jariñu nii ngay jaar. Yoonu kaw daam, yoonu suuf am, wata yi gaare fii ñëpp yi wata la waaye tolloowul. Kon Sëñ Tuubaa daal jëfal Yàlla ba mu fay ko. Buñ rusee nettali lu Sëñ Tuubaa defal maam Cheikh Anta Gaawaan, rusa nettali baatin bu maam Cheikh Anta Gaawaan am, rusa baatili baatin bu Sëñ Tuubaa yam am, loolu du waxi dara. Na nettali li Sëñ Tuubaa def te kenn mënu ko. Gis nga saa yoo déggee ñëpp a yam, am na ku la neexul. Ñëpp a yam moom foo ko dégg am na ku la neexul. Sëñ Tuubaa lim def rawee ko ñëpp, jiitoo ko ñëpp, Faw ñu di ko nettali, day dolli sunu pas-pas. Ku ñuy roy la, waaye ku ñuy gëm la. Lañ koy royee mooy lim ñu digal ñu ne ca, li ñu koy gëmee mooy lim def jommal ci ñëpp. Léegi li nga dégg ku ne karaama kenn mënu ko roy, royee sut karaama, waaye dañ ciy gëm. Lu tax Yàlla jël Moussa ne ko dóoral yat bi ci géej gi? Loolu du karaama. Mënutoon a Firawna deel mu dee rek, wala mu ne Moussa jàllal mu jàll. Lan moo tax ma def al isra wal mi'raj jox ko yonent bi alayhi salaatu salaam? Ana xatimu Suleymaan, ana diw nangam. Yàlla yonent bu mas a yónni jox na la mu'jiza, wala yu mu yónni jox la karaama, nga wedam loo sa ci ñooñ. Loolu lu ñuy gëm la, ci li ñu war a gëm ci la bokk. Bu Sëñ Tuubaa defee lu kenn deful dañ ko war a wax. Bu jullee ci géej gi ñu ne julli na ci géej gi, bu noom semmalee ay noonam ñu ne semmal na ay noonam, bu nee diw gërëm naa la ñu ne gërëm na la, da nga mucc. Waaye léegi ragal ngaa wax sax Sëñ Tuubaa nee na diw da nga dem àjjana, diw da nga texe àjjana, Yàllaa ko moom. Da ngay gis ku ne ci biir yoon wi di contre. Boo contré nag da ngaa war a bàyyi. Ginnaaw da ngay gëmoo baatinu Sëñ Tuubaa, ku la jox addi waroo jël.
Sëñ Gana dan laa wax loo li nga sañ ñëpp sañu ko. Boo noppee am bàkkaar, am na ñoo xam ne bul waxee am bàkkaar. Gone yi nga defar ci sa kàddu gii ak ñu newaan di tefesu nga dugal leen ci biir yoon wi, loolu ab liggéey la. Sëñ Tuubaa wax loowul ñëpp. Yàlla du soxla mbooloo, du wax loo mbooloo. Bu soxlaa kenn lay waxal ni ko demal ci mbooloo mi.